Dara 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 lu neex dara.
Maa boy, yaa ngi toog.
Waaw, maa ngi cool, naka mu?
Sant.
Cool ne lépp jàmm.
Alhamdulilah. Mënoo bàyyi li ngay def nii, da nga concentré wu ci li ma lay wax.
Mais damay zappé ba dama bëgg a
Waaw, bref, jeex na. Wuy ma, dama ne ci yoon, may voyage, damay dem Louga. Yaa may dégg?
Waaw.
Est-ce que dégg nga li ma dama nekk ci yoon, damay dem voyage, naa fa def 15 jours.
Waaw.
Ngay defaraat sa toogaay yooyu, xam nga ma, xam naa la. Kër gi nag, xam nga, xam naa, jaru may wax. Sama néeg tëjuma ko, caabi fii laa koy bàyyi, bëgguma ko yóbbaale. Eh, déglu li ma la wax, jaru nga fay joxe. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Boo góos, yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg kay.
Maa ngi dem nag.
Lii jour nga koy def lii 15.
Su la neexee bii sax boole ko ci, su may ñëw du ma la woo. Te lu lay Sa waay, lu lay bett lay doon.
Maa ngi sama téléphone. Maa ngi sama téléphone. Mais lu fa xew, loo fay def?
Sama test.
Waaw, mais baal ma toog tuuti ma laaj.
Def ngir Yàlla, looy def nag na gaaw quoi, dama ne ci yoon.
Maa ngi gaaw kay. Loo fay def foofu Louga?
Man lu ma dox lu ne, xam nga football bi, ci football bi laa ne, comprendre nga?
Ci bal bi, ah, dee na am problème. Xanaa championnat la.
Lépp la. Xam nga la laa lay wax, lan laa lay yëgal daal, kër gi fii, championnat bi nga fi doon def na nga ko bàyyi te nga xam ne newu ma fi, waaye su may ñëw du ma la woo.
Waaw, baax na, waaw.
Dégg nga ma?
Mais test la quoi. May laajte rek.
Xam nga lan laa bëgg?
May laajte rek.
Kër gi laa la wax.
Waaw.
Kër gi fii.
Waaw.
Ci loolu laa bëgg nga concentré wu.
Waaw.
Seereel ma kër gi, yaa fi ne.
Waaw.
Motal kilifa ngir Yàlla.
T'inquiète.
Te instant bi ku gis sa sikkim bi xam ni war nga mat kilifa. Nga bàyyi àndandoo.
Te ñaar la sax loo si xam, fii benn, fii benn. Mais bu dee test la moom di nga am. Ndax Sadio Mané bi muy dem, je me rappelle bi muy dem test, nii nii la meloon, nii teg teg. Peñe bopp bi nii, takk benn airport ci nopp, waaw.
Sama yaay, soo dégganteeg moom, ne ko mu woo ma te mu ma ñaanal.
Te mu ñaanal la. Waaw, tey moom sama xel dem na ci Senghor. Ni nga ko peñee quoi, mooy ni nga peñee sa bopp bi. Senghor, nice. Sama yaay dama ñaanal. Booy daa baax rek. Yow paa bi sax bu la ñaanal lu tax nga am booy, yow da ngaa neex rek nga ma yaay. Yow booy ñaan moo mënu si yow dara. Jour boo xam ne lu luppe mënoo ko. Parce que moo ko seetaan mu luppe ba godaas gi yëg ci te jaaleel buntu bi. Naan may ñaanal. 15 jours. Waaw. Tous nag. Ma ne ko tous nag. Commencé sa def la saf. Ni ma ko dugalee nii, boo ko gisoon xam naa ni nga ko sàcc yóbbu ko, ndax idée amoo ko yow, idée. Idée wu dugal nga amul quoi, idée wu dugal. Ñàkk fayda. 15 jours. Mais télé bi tamit yéem na ma de.
Ah mais copain, eh, bismillah.
Waa mais paas.
Waaw mais wala.
Waxal boobu.
Copain.
Pape.
Waaw, ziar naa la.
Delloo ziar.
Ci loolu mais eh, bismillah.
Cool, daa mel na nga may gan de.
Bismillah, oui. Les gars, dama am sama copine bu ñëw quoi.
Ok.
Jenas.
Naan def miss, viens t'asseoir.
Merci.
Oui.
Ça va?
Ça va.
Yaa ngi cool.
Maa ngi
Oui, cool na.
Ça va, cool.
Yaa ngi ci jàmm.
Yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm, ça va.
Ça va, alhamdulilah.
Sama xarit la. Mia.
Ok. Mia, ça va?
Ça va.
Tout va bien?
Kii Fanta la tudd quoi.
Fanta?
Ça va.
Ça va bien?
Oui. Et toi?
Ça va très bien. Super bien. Man moom, man maay beau gosse.
Yow booy, doo xaar ma yeggale, man maay présenté ba tey de.
Ok.
Yaa ngi dégg, ñii maa leen fi indi. Wax naa la Mia ak Fanta. Yaa ngi comprendre? Mia, kii mooy Bobos.
Ah, ki mooy Bobos.
Fanta, kii mooy Bobos.
En tout cas, tur woyu na boromam de.
Ah bon?
Waaw.
Xanaa si beau.
Tellement beau sax.
Merci beaucoup. Ñi ma ko wax bari na nag de pourtant.
Mais
Me dit tu es beau. Chaque jour ñu ma koy di.
Daa nekk ci yow moo tax ñu koy wax.
Di ma ko di rek. Merci.
Ok.
Booy Zousou. Xam li ma fi indi woon quoi. Benn affaire la boo xamante bu ndaw, ñii dama dayanteeg ñoom quoi. Yaa ngi dégg, Yàlla def ma xamante ak ñoom, ñu ngi jóge ba Saint-Louis ñëw fii nii Dakar.
Saint-Louis lañ jógee.
Saint-Louis lañ jóge, ay étudiantes lañu.
Ok, bienvenue à Dakar.
Merci beaucoup.
Waaw, ay étudiantes lañu quoi. Ñoom dañu ñëwoon bëgg loger affaire yooyu, xam nga, jàppal bàyyi, amuñu fu ñu nekk, bëgg ku leen héberger, gisuñu kenn. Far Yàlla def man ma mbëkkante ak ñoom, xamal leen ni yow def nga fi teraanga bu ne.
Loolu la Yàlla def.
Waaw.
Waaw.
Yaa ngi dégg, def nga fi lu ne.
Effectivement.
Ku jaaxle ku ne boo ñëwee dimbali leen.
C'est vrai.
Man mënoon naa ko àngu man sama wàllu bopp, mais man Yàlla dafa def ni mayuma lool, yow yaa ngi lépp sa salon, macha Allah.
Man la ko Yàlla jox.
Waaw, yow la ko Yàlla jox. Moo tax nag ma indi leen, ñu ngi nii nag. Waaw, nga jàppale leen, def leen ko sarak.
On est des étudiants, fee lañ jógee, Saint-Louis lañ jógee.
Saint-Louis.
Mais depuis ce matin nag ñu ngi wër fu ñu nekk, amuñu ko. Yàlla def ñu dajanteeg sa xarit bii nii.
Ok.
Après ñu wax suñu problème. Léegi mu ne moom mën nañu andi fii te am na yaakaar que ne di ñu jàppale parce que si loolu ngay dox. Donc après si lañ àndanteeg moom mu andi ñu fii si yow. Léegi nag dañoo amoon yaakaar que nga héberger ñu fii juste quelques jours rek, ñu jéem a dem université di jënti fa chambre. Après ñu mën a dem foofu. Fekkee mun na nekk rek nga jàppale ñu parce que soxla nañ ko trop te sonn nañ ci wër bi.
Oui, effectivement.
Kii day def lépp. Kii moom amul problème ci yooyu.
En tout cas daal am nañ yaakaar.
Kii problème ci yooyu. Moom yooyu la amul quoi. Moom lépp lay gérer. Moom yàgg nay def ay teraangaam quoi.
Ah kon alhamdulilah. Kon mën nañoo wax ne yegg si nañ ci jàmm.
Oui.
Ok, comme noonu la ko waxee moom, Yàlla dogal na lépp lu mu wax suba ba ngoon daanaka sama baat la ko waxee. Comme noonu la ko gisee, jarul sax ma ci àddu, n'est-ce pas? Loolu ngeen bëgg.
Waaw, loolu moom moo ñu fi andi moom.
Ok, pour combien de temps?
Pour quelques jours rek, après dañuy dem université ñu jéem fa lijjanti chambre dem foofu.
Ok, mais xamagoo leen kañ?
Non, xamaguñu kañ nag parce que université c'est pas facile nga am fa chambre, donc day laaj quelque temps.
Effectivement.
Non, bu fekkee 2 mois sax moom da koy gérer.
Non, du mat 2 mois nag.
Ah.
Non, du mat
Waaw, kon jooju garaawul, gis nga, dégg nga.
Layal yooyu si kii.
Bañ yow.
Daal yow ay yoo fii si kër gi. Waaw, mais y a pas de problème, y a pas de problème. Léegi mën nga leen a dalal ci chambre gan yi, bu ko defee ñu mën a sangu, préparer, après mu defaral leen lu ngeen lekk.
Jeex na.
C'est bon.
Man lu ma leen wax Nice.
Fanta, c'est bon.
Oui.
Et toi?
Oui, ça va.
Super.
Lu ma leen wax rek nice. Gis nga kii, Yàlla da ko defal teraanga googu quoi, mun lépp am yéene xolam, dara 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 neew ci dara. Man lu ne la may defal. Billaahi, moo tax ba ngeen ma waxee rek man mënu ma leen jox sama bopp, mais mun naa leen indi ci moom mu dimbali leen te Yàlla tax. Mais comme que demee na noonu, kaa leen yegg chambre bi ngeen te xam nga baa noppalu affaire yooyu, mu jox ma sax ma wutal leen coob ñëw indil leen.
Oui, bien sûr.
Ah.
Y a pas de problème.
Ok, aywa.
Ok, kon ñu ngi yegg chambre bi.
Ok, y a pas de problème.
Merci.
Allez, à tout à l'heure.
C'est gentil.
Ok.
Allez.
C'est gentil.
Baax na, fii la, fii la, fii la.
Mais nag paas moo dëgër fit. Yow kii dem pour 15 jours mu ñëw toog ak wóoy naan leen 2 mois te pis naa rey naa weñ lu ne def naa ko, mënumaa dégg, amul ay nopp gànni. Mais tamit dara, xale yi mool nañ, xale yi tàng nañ, xale yi ñoom ñaar xaw ma kan laa ci war a jël sax ñoom ñaar. War ma puluf leen rek teg ci digg bi lundi, mardi, mercredi wala pili bi ale pili bi coo jubul, dama leen di puluf. Bu mujj bi moom forme taille Coca Cola bi, man bëgg naa loolu, j'aime ça.
Si booy, xale yi mool nañu.
Xam yow booy, yow est-ce que ça va? Yow paas, yow lan moo la dal yow?
Eh yow tamit xam yow lan la lay rabi rabi nii.
Ah bon, yow nga jékki-jékki débarqué sama gàlle sans appel ni rien, ñëw rek gàddu sa ñaari woo ñëw débarqué naan ma bon ñii dañu jógee kii.
Aw ma crédit lan la.
Yow xaw ma loo am, yow ku ñàkk fayda nga.
Jërëjëf, gor moom musoo kaa def, gore musoo kaa def. Lan la lay rabi rabi nii di daal?
Mais nga ànd ak sa sago paas, yow doo bàyyi ma doo mala danga may woo ba fekkoon am heure bi ni nga fi ay yeneen boucan fa laay waxee quoi del maañ.
Doo ma dimbale ak ay am. Gis nga booy bu doon am la bu ko fekkoon booy yi da leen di jël. Yow li nekk sa bopp bi dafa nekk si bopp am nga may wax ay waxu am.
Mais li ne sama bopp bi tamit newut sa bopp bi ah.
Waaw, ba tey bëgg naa, jërëjëf.
Soof ko bëgg a dee.
Kenn gën laa soof. Chaque jour nga indi Fii laa koy teg.
Say tànk bu ko teg.
Teg ko fi ba ma gaañee di nga xam. Sa laase yi nga xam ni sax dañoo ëppante, bii moo gën a gudd bii.
Maa tay.
Ak wurus maa tay lay wax.
Da nga am.
En plus sax man sama bopp bi day fa mel ni mi ngi commencé day waaj a metti. Ñibbiwoo xanaa?
Booy, ñibbiwuma de, fi laay fanaan.
Moo la xam ne da ngaa baax rek. Xale yi mool yi nga xamante ni xaw ma Ndar lañ jógee, xaw ma fuñ jógee.
Yow nga ne xaw ma fan lañ jógee, Ndar wala xaw ma fuñ jógee. Da ngay dof dof rek, dara dalu la. Maa ñu jàmm nga may jéem a déclarer ay bopp yi Dërëm wokku la.
Yaa ngi noonu rek. Dama
Yow mii di wax laa yaakaar sa xel yow dafa am si lu mu ne. Ba may bëgg a dàq nii.
Man moom sama xel li ci ne moom xamoo ko.
Wax ko.
Lu tax ma koy wax?
Da nga ko war a wax nag.
Lu tax may wax li ne sama xel?
Yow da nga ko war a wax.
Yow li ne sa xel wax ko.
Parce que sa coow li ak sa mel mel gi nii di jur di teg nii.
Dama nga ñibbi laa wax, booy ñibbi moo gën.
Bu soobee Yàlla da ngay dund di dee, fii laay fanaan.
Kon kay sa xel daa am lu ci ne.
Xëccaat sama beneen tànk sa gën ko tàllal nii.
Yéen a ngi toog.
Oui, ñu ngi toog, ñu ngi toog.
Maa ngi jégalu ci dérangement bi de.
Garaaw, amul problème. Sa ngeen pare.
Tam nañ ba pare, waaw.
Oui.
Ok.
Dañoo ragal si chambre, dañoo bëggoon ku ñu wéet.
Chambre bi? Non, pourtant dara nekk fa, da ngeen di taal lampe. Taal ngeen clim bi. Clim bi tàkk na.
Waaw. Taal nañ yëpp. Taal Taal nañ lampe bi, mais dañoo ragal foofu, dañoo bëggoon ku ñëw wettali foofu lañ bëgg.
Pourtant dara nekk fa. Ci biir?
Non. Booy, garaaw, man mun naa la dem wéttali.
Yow nga dem wéttali?
Waaw.
Yow ay toogal, non, kenn soxla.
Kan?
Man?
Waaw.
Ma ñëw wéttal leen ci biir.
Oui, man nañ dem.
Eh.
Non, non, toogal.
Booy, toog, xanaa doo dégg. Waxuñ la ne man lañ soxla. Man lañ soxla. Toogal nii. Jàppal. Tel ko man. Télé bi man la.
Ah, foofu ngay fanaan ba bët set bi, doo ñu ko bàyyi. Bu ñu nelawee.
Non, non, du ma leen fa bàyyi.
Dañuy fanaan.
Du ma leen fa bàyyi.
Bàyyi ma ba dama def. Yow.
Tel ko man, tel ko man. Oui. Zap seetaan na télé. Commande clim bi mi ngi foofu, dégg nga.
Léegi ñun ñaar ñëppay dem.
Waaye toogal. Commande clim bàyyi.
Ñu dem. Sa jikko ji doo ko bàyyi mukk. Nit ku sit ku bon ki. Waaye Yàlla nga fa jaar handicapé. Wala nga dee sax ñu suul la ku bon ki. Loo si def Yàlla bu mu rees. Te bu mu neex sax. Ku bon. Soxor, iñaan, iñañati. Waaye Yàlla nga fa jaaree. Dee. Ñu lay suuli, man duma ci bokk. Doo dégg sax bis bi. Yàlla na la dëggatee mu jeex benn yoon. Nit ku bon ki. Cim. Doo sax nit. Lépp maa ko yóbbee sama bopp. Nangu ma jël samay responsabilité. Lu ñu wax rek ma ne boo, lu ñu wax rek ma ne boo. Moo tax du ma dëkkee si gàcce. Mais baax na, luy raam si ñag bi la jëm.